Asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñu toppee à chaque fois rek ci suñu ay programme, di leen wax ne rek dal leen ak jàmm ci seen émission bii di Au cœur de l'actu, di am chaque jeudi bu 20h jotee rek, ñu daal di fi dalal suñu gan. Ndiki tey nag ki ñu dalal du kenn ku dul imam Serigne Cheikh Sall, nekk islamologue, président de l'association des imams et arabisants de Touba. Tey nag moom lañ daal dalal suñu plateau ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ne rek moom mooy tolluwaayu réewum Sénégal, rawatina ci langum politique bi. Mu am ci xam-xam loolu, macha Allah, i tamit bokk ca MODAP, maanaam daal kuréel gi nga xam ne dafa daal di ëmb mbooleem doomu daara yi nga xam ne ñoo doon jàppale parti Pastef ngir rek ñu daal di accéder au pouvoir. Moom nag ca boobule kuréel la daal di bokk. Ma daal di koy jox kàddu gi rek mu daal di nunte ka ñuy bàyyi xel. Imam, maa ngi lay nuyu.
Soxna Ndeya, ñu ngi lay fay. Alhamdulilah wa salaatu wa salaam ala man la nabiya baada. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di nuyu kër gi, directeur général bi ba ci technicien yi. Di nuyu bu baax ñoom Sanjoogu ak Serigne Assane. Waaye di la beral loxo bu baax a baax ci plateau yi nga xam ne yaa ngi koy amal. Ak itam bay gi ngay bay sawaar ci wàllu presse, ñu xam ko démb tey soog a ñëw. Ñu la ci ñaanal Yàlla mu dëgëral la.
Amiin, amiin.
Ba yéene bi nga am ci liggéey bi, Yàlla may la lu kawee sa njort.
Incha Allah.
Di nuyu suñu rakk bi ñu àndal, muy Serigne Fallou.
Voilà, Serigne Fallou Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom nga àndal. Oustaz Imam, ma lay jaajëfal bu baax a baax, yow tamit di rafetluwaat baax sa teewaay fii ci Solution TV. Ba tax na rek ñu daal di door li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ak nomination frappante yi nga xam ne gis nañ ko, rawatina bi nga xam ne rek moom mooy bu Pape Alé Niang ak ki nga xam ne rek moom mooy Martin Faye, maanaam ki nga xam ne moom la Martin wuutu, muy général Moussa Fall, ak li nga xam moom moo fi amoon. Soo ma doon jàngat nomination, ñaari nomination yooyu lii, ana lan nga ma ci wax?
Jërëjëf Ndeya. Gannaaw bu ñu sante Yàlla ak nekk ci ak mbégte, ndax réewu Sénégal dafa nekkoon réew moo xam ne ñëpp dañ leen jàppoon en otage. Maanaam réew mi noyyatuñ woon, parce que dañoo nekkoon ci benn régime bi nga xam ne dañoo toogoon ci doq sénégalais yi, not li nga xam ne mooy réew mi, foqarti li nga xam ne mooy seen alal, nangu woon li nga xam ne mooy seen suuf. Sénégalais yi dem ba gisatuñ seen bopp ci réew mi. Ñenn ñi gàddaay dugg ci ndox mi dem, am na ñu àgg fa ñu jëm, mais ñu baree bare yi faatu ci géej gi. Ñenn ñi ñu exil leen, ñu génn. Ñenn ñi ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso yi. Ñenn ñi ñu bunduxataa leen ba ñemetuñu wax, ñu àgg ba ci li ñuy tuddee liberté d'expression. Képp ku nekk journaliste sax amoo liberté wax li nga xam ne mooy sa xalaat. Foofu la réew mi tolloon. Noteel googu nga xam ne moo amoon ci réew mi nag, Yàlla xëy ci weeru koor ak ni mu teddee te barkeel, Yàlla jeexal nguur googa ci lu gaaw, ndax waxoon na ci Alxuraan ne: quli allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, waaye wa tansi'ul mulka mi man tasha. Maay taat seet ku ma neex ma jox la nguur.
Dëgg la.
Waaye bu ma ko jox, kenn mënu ci dara. Su ma ko naree rocc ci moom, bu ci àdduna bépp jugoon taxaw ne kenn mënul tee ma jël nguur googu le. Moo tax boo xoolee ci biir weeru koor ci la Yàlla rocc nguur googu. Ba muy ñëw, gaa yi xamuñ fan la jaar, mu sedd guyu, ànd ak jàmm, ànd ak mbégte, ànd ak victoire boo xam ne musul am ci histoire Sénégal. Lu mel noonu day baax ñu bàyyi ko xel. Loolu moo waral nag nomination yooyu mënul ñàkk. Ndax ku fekk nguuruk noteel, nguuruk Firawna nga daaneel ko, nguuruk Hajjaaj nga daaneel ko, nguuruk Yasiid nga daaneel ko, nguuruk Muawiya nga daaneel ko, nga xam ne ñooñu ay dictature lañu woon. Boo toogee nag, da ngay xool ay liggéeykat yu man métier ba, li ñu naan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, nga jox ko la nga xam ne moom la man mu liggéeyee ko.
Pape Alé Niang ca boppu RTS, Moussa Fall ñu wàccee ko, moom général Moussa Fall ñu wàccee ko ci li nga xam mooy bopp gendarmerie bi. Loolu tamit ab mbir la. Te am na lu ko wuutu aussi.
Pape Alé Niang journaliste la. Journaliste bu mag bi nga xam ne képp ku yeewoo ci réew mi xam nga ne yàgg na bay waaram ci métier bi.
Effectivement.
Pape Alé Niang amut lu mu dajut ci terrain bi.
Ça c'est vrai.
Pape Alé Niang amut lu mu xeexut ci procès Pastef. Pape Alé Niang amul lu mu xeexul Ci liberté sénégalais yi, maanaam mu nekkoon benn journaliste bu tëddee njaaxaandaay. Keroog bi Macky Sall di jël pouvoir bi 2012, gis nga ne avant ñuy àgg ci élection yi, dalal na ko ay plateau, dalal na ko, dalati ko, waxtaan ak moom, mu diglu ko lu baree bari ba ñëpp doon yaakaar ne moom la àndal. Ba fi Ablaye Wade nekkee, gis ngeen ko avant muy génn ci li nga xam ne mooy réew mi. Taxawaay bi mu yàgg am tey ak liggéey bi ak ngëm-ngëm ak engagement ak détermination boobu tey moo waral tey moom Pape Alé Niang moomu mu nekk ci boppu RTS tey. Dañ ne jëf jël, ku ñaq da ngay jariñu. Tëddul di nelaw, nekkutoon pour jël métier presse di ko yàq, baa muy sos, baa muy bind lu mu warul bind, baa ñu koy jënd. Ndax gis ngeen ni ci régime mu Macky Sall, lu gënoon bari ci presse bi fi nekkoon dañu jaayoon seen bopp, jaay seen ngor, dem ànd ak ki nga xam ne mooy Macky Sall, di dal ci kaw Pastef, di dal ci kaw Ousmane Sonko, di dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye. Gis ngeen ne ñu ci bëree bëree bëri, kenn ku ci nekk teg nga ci bés li olof di wax naan weddi gis bokku ci. Loolu moo waraloon tey réew mi àggoon ci benn parti bi dañoo xaaj dem ànd ak moom. Ba gis nga ba dernière minute bi mu waree génn réew mi sax, man ca palais ba di dalal ay nit ñoo xam ne mérito wuñu dara ci réew mi, mu leen di takkal ay l'ordre national du mérite. Ñii daa am lu ñu mérito, ma ne ñii mérito wuñu dara ci réew mi lu dul xanaa yàq.
Ah bon?
Loolu moo waral tey Pape Alé Niang ñu jox ko li nga xam ne mooy RTS, te da koo mérito nag. Da koo liggéey.
Du sens mérite la.
Waaw, daf ko liggéey te ba pare daa yàgg a xeex ci réew mi ñu nekk ci dëgg. Nekkutoon rek ne Massamba la da doon xeex dëgg, gis Ousmane Sonko nekk ci dëgg, ànd ak président Bassirou Diomaye Faye ñu nekk ci dëgg. Mu ñëw ànd ak ñoom ne man du ma ànd ci parparloo. Gis nga procès Adji Sarr, gis nga li fi jot a jaar lépp ci dossier yi, gis nga procès Mame Mbaye Niang, mboolem mi fi mas a jaar ci ay dossier benn par benn, Pape Alé Niang da daan toog jàngat ko, jàkkaarloog Sénégalais yi, wax ca lam ca xam la cay dëgg. Loolu moo waral tey fii ñu ko teg, dama ne gàcce ngalaama, mérito na ko tey jii.
Général Moussa Fall, ñu wàccee ko teg fa keneen muy Martin Faye.
Général Moussa Fall mënul ñàkk, ndax général Moussa Fall depuis mars 2021 ba léegi liñ ko tudd ci ay dossiers dafa bari. Gis nañ ne nervi yi nekkoon ci mbedd mi, yor ay armes, yor ay yat, di dóor sénégalais yi, di dal ci kaw sénégalais yi, lépp dañ koo jëlaat teg ko ci ndoddu général Moussa Fall. Ba da nga daan dégg Ousmane Sonko di ko wax nan leen ndax général Moussa Fall na xam ne teemoo yem ci liggéeyam te xam ne lii du politique, waru ci duggal loxoom moom. Ay yoonam nekkul ci wàllum politique. Mais ñiñ jot a jàpp ci kaso yi mille et quelques, ak sénégalais yi daw génn dëkk bi, ak sénégalais yi nga xamante dañu exil, ak sénégalais yi nga xam ne dañ leen a blessé, ñëpp dañ cee tudd ki nga xam ne mooy Ñi ci ñàkk seen bakkan.
ak ñi ñàkk seen bakkan aussi.
Ba gis nga Jean Branco bee nekk France sax, ci dossier yi toujours da ngay dégg mu naan muy tudd général Moussa Fall ci taxawaayam, ñàkk ko rafetlu. Nga gis mars ba dernière minute, sénégalais yu bëree bëree bëri tey bu ñu amee lu leen metti, baa tey ñu blessé, baa tey seen deret tuuru, dañ naan général Moussa Fall la. Kon ku mel noonu tey, bu fekkee Ousmane Sonko, président Diomaye Faye toog na fii tey, il faut que mu xoolaat loolu, parce que loolu lii ay plainte la yoo xam ne dafa dem CPI. Déggoon nga ministre des affaires étrangères muy Aïssata Tall Sall ca assemblée ba mu naan man ragaluma CPI.
Voilà.
Mais cour pénal international munul ñàkk ci régime bii fi nekkoon, ñoo am ñoo xam ne dinañ fa dem, parce que seeni dossier mi ngi foofu toog di leen xaar.
Mais sànq Dama dégg nga ni général Moussa Fall kon maanaam mënuñu ko woon bàyyi mu continuer. Kon da nga jàpp ne suñu ko bàyyi woon mu continuer ci fa nga xam ne fa la nekkoon ci boppu gendarme bi, gendarmerie autant pour moi, est-ce que kon duñu indiwaat li nga xam mooy continuité, maanaam rupture bi nga xam ni Diomaye woote woon na ko ak Ousmane Sonko?
Bu baax a baax.
Maanaam buñ ko fa bàyyi.
Waaw, parce que général Moussa Fall bu continuer woon day mel ni rek sénégalais yi li ñu doon xeex amul changement. Te li gën a garaaw mooy jël ay nervis yi ba pare jaxase leen ak police ak gendarmerie. Ñëpp gis nañ ko ci vidéo yi, ñu yor seen yat di wàcc ci mbedd mi, di dal ci kaw nit ñi. Loolu lépp nag bu fekkee da nga ko def ba ay plainte jip ci sa kaw, dama ne képp ku ñu tuumaal ci dossier, waroo xaar sax ñu di la dàq, da nga war a démissionner ba ñu dem atte ba pare. Parce que Mamadou Seck, biñ ko fi tuumaalee ci jamonoy Ablaye Wade, yaa ngi koy fàttaliku, dafa démissionner, ñu yóbbu ko ci yoon ba setal ko. Ablaye Wade doo koo jëlaat boole ko ci gouvernement bi. Looloo tax ci dossier yi kuñ fi tudd ku nekk waroo xaar ñu di la dàq, bu yàgg nga war a démissionner. Su ko defee lii nag moom dafa leer.
Te dafa nekk loo xam ne lu ñuy lijjanti lay doon.
Voilà, dafa nekk loo xam ne lu leer la ak lu ñuy lijjanti. Et aussi régime actuel daal di fi teg ab direction des affaires religieuses, loo xam ne daf leen daal di soxal bu baax a baax a baax. On dirait que ni mu nekk ab mbir moo xam ne pour la première fois ci histoire politique gu Sénégal ñu gis benn direction boo xam ne dañ koo jagleel maanaam bépp xew-xew boo xam ne dafay am ci kërub diine yi. Du coup mu nekk ab mbir moo xam ne ban jàngat ngay def ci régime actuel bi ak surtout direction bi? Nga gën a accentué wu ci loolu.
Xanaa gannaaw bu ñu santee ki nga xam ne mooy son excellence monsieur le président de la république du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que lii dañ ko yàggoon a sakku ci réew mi ci depuis 1960 ba léegi. Parce que dañ yàgg nañ taxaw wax ne nañu taxawal conseil supérieur islamique boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu religieux bi, ci wàllu diine ji, dina ko mën a saytu. Nguuru Senghor am na ñu ko sàkkoon, amuñ ko. Abdou Diouf amuñu ko, Ablaye Wade amuñu ko, Macky Sall ñëw amuñu ko fa. Kon bu fekkente ne son excellence président Diomaye Faye ñëw na taxawal lu mel noonu, dañ koy sant di ko ci gërëm, di wax ne mbégte la ci képp kuy nitu lislaam, mbégte la ci képp koo xam ne nitu diine nga, mbégte la ci koo xamante ni bii tey da nga soxla woon Sénégal tegu ci dëgg, tegu ci aw yoon. Parce que 1960 ba léegi, xam nga dañ lay wax ne la 40 % yi génnee ci budget Sénégal lépp dafay dem ci éducation française. Te bu ñu nee jàng, jàng rek la. Éducation bu ñu ko waxee français, mais alxuraan, muy arabe, muy diine. Amuñ ci dara. Ba dernière minute doon nga dégg ñu naan fonds de dotation yi ak fonds de concours yi nga xamante ni bii moom lañ cof tuuti, nga xam ne dama ko tuddee woon ab sarax mu amee woon ci jam ñaajo, moom lañ sànni daara yi keroog ba ma leen ko waxee. Ma ne leen Waaw, xam nga li tax?
Déedéet nag, imaam.
Wote budget ba mu jeex, ñu ne la 98 % des musulmans ci réew mi te amuñ ci budget bi dara, gàcce la. Wax naa ko ay kilifa, du benn du ñaar, ne leen kenn ku ci nekk war ngaa xam ne boo wéeteeg seen njaganaay, xam ngeen ni diine ji defu leen ci dara ci régime bi nga xam ne ñoo fi jógee. Da ngeen a xeex régime parce que mënul nekk ay musulman ba pare te diine zéro, amuñ ci budget bi dara. Ci dernière minute lañ cof ci ko ci fonds de dotation yi ak fonds de concours yi ne danañ leen ko jox, te loolu lépp furaas xëddën. Kon bu président bu bees bi ñëwee taxawal, nga gis ne c'est la première fois, soxna Ndeya, ay dongay daara wàcc ci terrain bi def porte à porte pour ne dañoo bëgg li jóge fi.
Voilà, comme ni nga wax, c'est la première fois, comme ni nga ko wax, ñu gis ay doomu daal def benn kuréel ne dañuy jàppale benn parti politique. Loolu tamit gis ñu ko woon ci Senghor, Abdou Diouf, ba ci Macky Sall, ba ci Wade.
Waay, ci jamono Senghor, xam nga réew mi dafa yàqu woon ca Senghor ba nëgë ni. Xam nga réew mi musul baax. Réew mi ca Senghor la yàqoo, jaar ci Abdou Diouf, jaar ci Wade, ba ci Macky Sall. Moom bi mu ñëwee dafa yàq réew mi ba delloowaat ko ci jamonoy 1960. Maanaam régime yi fi jot a jaar yépp, régime mu Macky Sall moo ci yées ci domaine boo mën a jël. Loolu moo tax réew mi nekk ci guuta goo xam ne gannaaw sant Yàlla ba nga xamante ne président Diomaye ñëw na. Léegi sëriñu daara yi, bu njëkkoon kilifa diini fi daan jaar yu mag ñi, ñoom ñoo daan bind ay résolution, ñoom ñoo daan taxaw ci assemblée nationale bi di sakku liñ daan bëgg. Mënuñoo fexe ba ñu wateel leen ko ci biir assemblée nationale. Ay ñoom Moustapha Niasse jaar na fi, luñ masaan déposé rek ba ci conseil supérieur islamique bii nii, ci assemblée nationale dañ koy réciter. La ko waraloon mooy amuñu woon ci assemblée nationale benn député. Loolu taxoon ñu ne kuy sëriñu daara, di nitu l'islam, di diine, da nga war a dugg ci lii pour changer li fi nekk. Est-ce que xam nga ne l'islam ak diine ak daara ji ñoo soppi réew mi? Loolu moo waral doomu daara yi tey, ma jiital ko ci sama mbokk yi nga xam ne tey ñoo dëkk Touba ñëpp, lu jiitu 2019 élection bi nga xam ne ci la Ousmane Sonko njëkk a participer.
En 2019.
Fekkoon na doomu daara yi takku ba dëgër ne régime mu Macky Sall dañ ko fiy jëlee. Ci boobu Touba fexe nañ ba wotee ba Macky Sall moom ñu xañ ko ko, ndax Macky Sall depuis mu 2012 ba léegi mënul gagné Touba, ndax dañoo xamoon ne baaxul ci réew mi, gënul ci réew mi.
2012 ba léegi Ah bon?
Doomu daara yi takku di xeex loolu, di ko togg minimum togg nañ ko lu mu gàtt gàtt 8 at jàpp juróom-ñeent, di dem ak a dikk, di wax, di wane ne régime bi dafay xeex l'islam.
Mais boobu da ngeen a gisagul woon ku leen ci jàpp, maanaam ku ngeen ci gunge wala ku ngeen ci àndal.
Booba Sénégalais gisaguñ kuñ ci gunge. Di xeex, di xeex ba Yàlla dogal ñu gis procès Pastef taxaw, Ousmane Sonko incarné ko. Doomu daara yi ne lañ doon wër moo ngi nii, ndax parti politique yi fi jiitu woon daawuñu wax ci daara dara, daawuñu wax ci diine ji dara. Ñu gis procès bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ngi ko doon incarné, la mu taxaw mu nekk nitu l'islam, nekk nitu diine, jàng alxuraan, jàng xam-xam, gëm Yàlla ba pare ragal Yàlla. Te Yàlla nee na bu ngeen dee jiital, jiital leen ko ragal Yàlla. Léegi nag La ñu gis ca loola moo waral doomu daara yi ne nag ñun kii la ñu war a gunge ci projet bi. Loolu moo waraloon 2019 ba ñu génnee ci loolu, ñu dem ci élection législative li, Ousmane Sonko dem wër réew mi, gars yi jox ko carte gi. Mu am majorité daa nekk Assemblée nationale boo xam ne pouvoir bi fi nekkoon xam nañ ne lii ramp ñeeg bi la ñëw. Ñu dem local, Ousmane taxaw fexe ba ñu musul yaakaar ñu nekk ay maire, ñenn ñu musul yaakaar mu yóbbu leen Assemblée nationale, nga xam ne bu doon ñoom keppa duñ nekk délégué de quartier. Ñu jugee ci loolu, ñu ne nag yëf yi ñor na. Kon bu ñu demee ci 2024, li am solo mooy projet Pastef day jël réew mi ak ku mu mën di doon, muy Ousmane Sonko koy incarné, ànd ko ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye bi fi nekk. Doomu daara yi di porte à porte, di bind, di wax ak nit ñi, di ci liggéey 10 ans, 8 ans, 9 ans ba 10 ans ñi di ko ci liggéey ba agsi ci 2019. Gàcca ngalaama waa Touba. Touba dañ ne woon kenn du fi politique, kenn du meeting, kenn du caravane. Waaye keroog bi ñu demee ci élection yi, ñooy ñi daqawate ci biir réew mi. Ñoom nag dañuy toog, lecture bi ñu am ak analyse bi ñu am moo waral tey keroog bi ñu demee ci élection yi ñu ne Pastef dañ koy jox li nga xam ne mooy réew mi. Kon gàcca ngalaama bépp daara boo xam ne da ngay yeewoo Touba, bépp sëriñu daara boo xam ne da ngay yeewoo Touba tey takku ba dëgër. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne musuñ gis Ousmane Sonko, musuñoo gis président Diomaye Faye, dañoo xam ne lii mooy li baax, lii mooy li jëriñ réew mi, ñu ne nañ ci tax la ko xeex ba jox leen réew mi.
Voilà, Modap, avant élection ak après élection, est-ce que même taxawaay bi moom moo am ci biir?
Waaw, fi mu ne comme mission bi ñu bëggoon te mooy sensé réew mi, jëlee fi noteel gi fi nekkoon, teg fi li nga xam ne mooy Pastef, am na. Li ci des kay mooy kenn ku ci nekk dellu fa nga nekkoon. Ñiy jàngale daara yi continuer jàngalekatu daara moom da nga koy dimbali ci daaraam. Ki nekk
Maanaam kuréel gi, est-ce que nam daan doxi, nam daan activé avant élection ak ba ngeen jotee réew mi, est-ce que jusqu'à présent loolu la mu ngi continuer?
Waaw, parce que fa ñu nekkoon lañ nekk ba léegi. Ndax daara dafa yaatu.
Dëgg la.
Tey mun naa la wax ci biir réew mi li fi nekk ci ay daara kenn xamul nu mu toll. Mais kenn ku ci nekk rek fa nga nekk yaa ngay bay sa waar, comme ni ko waa Touba bayee seen waar ba dóor ci élection yi, wane électoral 90% boo xam ni musul am ci histoire u Sénégal. Benn région wala benn département ci Sénégal defu ko te musoo koo def. Kon looloo tax nag ci loolu laay wax ne ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy premier ministre muy monsieur Ousmane Sonko, ñi nga xam ne dañoo faatu ci procès bi ak ñi nga xam ne nii dañoo génn, ñu génn réew mi, ñi gàddaay ak ñi blessé ak ñi ñu gaañ ak ñi nga xamante ne tey ñi ngi toog ci seen kër yi di souffrir, maa ngi sakku ci ñoom ne nañu ndàmp ñooñu, te loolu wax nañ ko.
Effectivement, créé na benn commission boo xam ne dina am ay ministres yu mu ci àndal ngir indemniser ñooñu le, voilà.
Ñu jox leen seeni ndàmpaay ñoom ñëpp, taxawu leen, ndax procès bi nag daa am ñoo xam ne dañoo dem ba seen bakkan des ci.
Voilà.
Ñii génn réew mi ndax mënatuñ fi woon toog, ñenn ñu ñu jàpp leen tëj leen ci kaso yi, ñi fi desoon ko si néew di def seen stratégie, ndax alxuraan moo ne ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati hasana. Ñenn ñi di def xeex bi ci hikma, stratégie, teg seeni plan ba Yàlla dogal ndam lii tey. Kon ñoo ñëpp moom wax na ne dana leen damp ba pare dina leen taxawu te du leen seetaan ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo génn àdduna. Kon gàcca ngalaama président Bassirou Diomaye Faye, gàcca ngalaama ñi nga xam ne mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko.
Voilà, ci ñoom la ñuy daal di desandi parce que régime la boo xam ni dafa am benn attente boo xam ni askan wi am nañ ko, maanaam la nga xam ne moom lañ yàgg a jaay askanu Sénégal muy rupture, maanaam jëlee fi li nga xam ne mooy lu bon bon ni indi fi lenn loo xam ne lu yees loo xam mooy gën, mooy maanaam ngëneel la lay doon ci Sénégal. Ñu gis jamono ji rencontre yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy daal di def ak audit yeeg maanaam dorteelu régime bi. Ban jàngat ngay def ci ndorteel bi nga xam ne jamono ji régime actuel am na ko? Ak li nga jot a gis.
Waaw, xel dal na parce que itam nag mbégte lañu am ndax ki ñu teg muy président Diomaye Faye, man dama ko xam bu baax. Te bokk naa ci ñi mu jotoo ak moom waxtaan ak moom laata muy dem fële nga xam ne mooy tukki bi, te mooy foofu nga xam ne la suñu borom nekkoon da nga fay dugg diir bu gàtt balaa déwén ci koor gii nii ca pale ba foofu ngay defee laylatul xadar, fa ngay korité ji.
Kon jot ngeen a am benn waxtaan.
Un mois, 2 mois laata muy dem foofu ñu koy arrêté di ko tooñ, nga xam ne ci bureau lañ ko fekk guddi. Toog nañ 2 heures de temps man ak moom ak ñu ma àndal sama délégation, ñu toog di waxtaan. Photo yi moo ngi fii.
Rencontre bi lan moo waral, lan moo ko waraloon?
Waaw, la ko waraloon mooy lépp lu jëmale réew mi kanam. Situation lañ tolloon boo xamante ni bii ñi ngi tëj permanence yi. Ku ñu xam gis nga bokk ci Pastef ñu jàpp la, ku wax ci Ousmane Sonko ñu jàpp la, ku wax lu baax ci Pastef ñu jàpp la. Ousmane Sonko ci jamono jooju mi ngi woon ci côté Louga ak Kébémer, Ñu di ko gaase muy def nemmeeku tour bi. Yëf yi tasaaroo ba nga xam ne pour ñaar ñu dajee réunion rek dana am. Ci lañ daje woon nag kii nga xam ne tey mooy son excellence président Diomaye Faye. Ñu lëlu toog di waxtaan ci ban solution la ñuy teg ak ban xalaat ak stratégie yu ñu mën a teg tey ba Ousmane am jàmm ba génn ci lii mu nekk ba ñu dem ci élection yi. Mu nekk waxtaan wu am solo woo xam ne tënk nañ fa lu baree baree bari. Ma ci nuyu ña ko fekkee woon ñëpp. Muy monsieur Magatte Wade, nekk chef de cabinet Pierre Goudiaby Atepa, Madieye Mbodj nekk deuxième vice président bu PASTEF, mi ngi may dégg. Ki nga xam ne mooy Birame Khoudialo nekk deuxième secrétaire bu PASTEF. Ki nga xam ne mooy Mohamed nekk benn cadre ci réew mi di fi liggéey. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fekkee woon nañu waxtaan woowu noonu. Photo yi mi ngi fii ci ñun. Mu nekk waxtaan wu am solo boo xam ne bañ ca génnee un mois et quelque lañ ci teg. Yàlla ne ko nag demal nga dugg fee ab diir, boo fa génnee ma jox la li nga xam ne mooy réew mi, comme ni mu ko defee woon yonente Yàlla Yuusuf keroog bañ ko dugalee ca kaso ba diir bu gàtt. Yàlla ne ko nag foofu boo fi génnee réew mi laa lay jox nga gérer ko, réew mi laa lay jox nga doxal ko, génnee li nga xam ne mooy noteel gi ak méttit gi nekk ci li nga xam ne mooy biir réew mi. Bi ñu toogee nag, comme ni nga ko waxee, li am solo mooy auditer, parce que l'islam moo wax ne bés boo jëlee am réew ndeyaa, traque des biens mal acquis li fi nekkoon dañ koy càmbar. Buñ ko xoolee ba pare, li ngeen fi bàyyi ci ay dossiers, bu dee ci ak njub ñu bàyyi leen ngeen dem, bu fekkee du ak njub ñu lijjanti ko, parce que état continuité la. Liñ jot a xoolagul nag ak li réew mi wane.
Ak wàññi dund geek li nga xam ne.
Ña nga ca léppay wàññeeku. Réew mi nee naa la dina dem ba mooy dàq ci Afrique.
Ah bon?
Réew mi dina toll foo xam ne tey képp kuy ab naar wala ngay ab tubaab tukki foo mën a dem ci àdduna bi ñëw Sénégal moo la koy gënal, ndax Sénégal toog na ci ressource boo xam ne tey réew mi xaj na ci ba ciy dimbale Afrique. Loolu moo tax nag li jot a feeñ, ñi fi nekkoon sàccum alal lañ fi nekkee woon, luubal alalu réew mi ak jaay doole ak surfacturation yi ñu doon def ak jël ay nit dugal fee prête-nom yi. Gis nga ni ñu saax-saaxee suuf si, saax-saaxee géej gi, waaye jaay àll bi ba baykat yi mënatuñoo bay, engrais bi waxaale wu ma ko, ba réew mi àgg nañ ci dañ koo ratt ba bu doon deret la ma ne dañoo fa mel ni dañoo fekk Sénégalais fi ñu nekk di mucc seen deret. Nga xamante ni bii alhamdulilah, gannaaw bi nga xam ne Basiiru ñëw na, bu ñëwutoon àdduna bu tukki lay doon.
Mais ak partenariat yi nga xam ni bëgg nañu waxtaanee ko, parce que la dernière fois rencontré na wala ki nga xam ne moom mooy Jean Charles Michel, nekk président bu Conseil Union européenne, ñëwoon na fii nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Ñoom ñaar waxtaan nañ surtout ci partenariat yoo xam ne dinañ ko gën a xoolaat, dinañ ko gën a waxtaanaate pour que Sénégal mën ci gis boppam, maanaam partenariat 50-50, loo xam ni ab mbir la boo xam ni àdduna ko ba ci ñu ëpp Sénégal dañ ko daal di kontaan, parce que dañ ci am kontaan, parce que maanaam daaw ñu gis yooyu la waxtaan, maanaam yooyu la dëgg.
Xam nga bor bi Sénégal amee, nga xam ne Macky Sall moo ko yóbbee réew mi, dañ ne lu mu néew néew 1000 milliards ak 500 milliards bàyyil na ko ki nga xam ne mooy son excellence président Diomaye Faye, mu di ko fay. Yii mën naa dem ba par an, yii par mois. Li Macky Sall bàyyil ci det ci ay milliards moo bari. Ci lépp nekkoon loo xam ne ay caaxaan la. Kii mu ñëwoon doon def visite ci réew mi, te imaginer tey boo doon woon kër gi, ñu bàyyil la fi 1000 milliards ci ay bor. Yow yaa war a sol sa dàll, yow ndeya, dem ca ña nga ameel bor, négocier ak ñoom, toog waxtaan ak ñoom. Mais ay la yewel ne Charles Michel, dinaa ci profité nag, ndax depuis semaine bi gis naa ñu bari jël benn photo teg ne kii ab góor jigéen la.
Voilà.
Daan ne Charles Michel bi nga xam ne mooy président Conseil européen ab góor jigéen la, lan moo tax muy ñëw ci réew mi, ñëw ci palais bi?
Voilà, parce que photo ñu ngi koy circuler.
Loolu laa bëgg a wax ndeyaa ni amut.
Ah bon?
Charles Michel dañuy wax ne état continuité la.
Effectivement.
Dafa bokkoon ci asandaam moom mu waroon a ñëw ci Sénégal, fekk fi ki nga xam ne mooy Macky Sall. Yàlla dogal Macky Sall jeexal na ci réew mi, Yàlla indi na président bi gën ci réew mi, muy président Diomaye Faye. Asandaam boobee état continuité la, dafay ñëw. Lan la ñuy waxtaane? Mooy lépp lu jëm ci wàllu économie gu Sénégal, lépp lu jëm ci bor yi nga xam ne Sénégal daf koo amee te nguur gi fi jógee bàyyil ñu ko, lépp lu jëm ci wàllu napp gi ak lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu agriculture. Lii la fi Charles Michel doon wut si.
Voilà.
Moom ci boppam photo bi ñuy wane ne kii mooy góor jigéen bi ñëw ci réew mi bokkut ak kii ñëw ci réew mi. Loolu nag gis naa ñu bari ba ci Mame Makhtar Gueye ak ñeneen muy naan da ciy def conférence presse.
Voilà.
Ma ne ko teyal photo bi ñu lay wan, waa ji sol benn kos, sol lu mel ni genre si ak i kuket, kooku du Charles Michel.
Du Charles Michel bi ñuy tuumaal ne moom góor jigéen la boo xam ne daa fréquenté, dafa ñëw ci réew mi. Te bi ci toppaat mooy président Bassirou Diomaye Faye invité wul Charles Michel de, invité wu ko de. Moom moo ñëw ci Sénégal pour ñu waxtaan ci wàllu agriculture, ci wàllu pêche, ci wàllu économie gu Sénégal, mais ci wàllu bor yi ak lu suqali Sénégal. Loolu moo ko tax mu ñëw fi. Benn ñu dem jël
Kon lan nga jàpp ni wala lan moo waral, vu ak ni nga wax que ni du Charles Michel, n'est-ce pas? Du loolu nga wax.
Waaw.
Léegi du coup, lan nga jàpp ne moom moo waral ñuy wëndeel benn photo ne moom la?
Waa, xam nga gémmiñ guy nàcc borom du wax jàmm. Loolu moo waral tey depuis moom mu dugg ci réew mi ba léegi, gis nga moo tax alxuraan dane in jaakum ndaya fasiqun bi naba'in fa tabayyanu. Yàlla wax na ci alxuraan ne buñ la indilee ab xibaar, na nga dal teel saytu ko ba mu leer nga doog ko génnee. Léegi xam nga ki ne bërit ne bu subaa damay def conférence de presse ci Charles Michel, te yow Charles Michel bi ngay wax ak photo bi ngay xool du benn. Kii wàllu économique moo ko fi indi, kii ci wàllu diplomatie lay dox, kii asanda la amoon war a jaar ci réew mi, ñu amee ay bor yoo xam ne Macky Sall moo ñu ko fi bàyyil. Am koo xam ne ma nga toog amul information, ne bërit ne ab góor jigéen la, tuumaal ko, jël benn photo teg, te kooku mannequin la boo xam ne da doon défilé di ñaawal ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi di not askan wi, mu fare ci côté Poutine. Loolu photo boobu laa bëgg a wax ne kooku mannequin la. Nit la koo xam ne da doon xeex, xeex gi muy xeex mooy lenn ci Europe not li nga xamante ni bii mooy àdduna bi. Poutine ñu gis ko mu fipp nekk benn bañkat ci àdduna bi, moom mu dem fare ci côté am di ñaawal na le di défilé. Photo boobu liñ jël ba ko tuumaal ne mooy Charles Michel, mooy le président Diomaye recevoir ci palais bi. Loolu laa leen wax ne amul te du dëgg. Kii li ko fi indi ndayaa te du ma sori ci loolu, économique moo ko fi indi. Ay bor la ñu Macky Sall bàyyi lu yu dul jeex, ñu war ko fay, te mu tegu ci ay caaxaan kese ak lépp wëlbatiku. Mu amoon asanda bi nga xam ne waroon na jaar ci réew mi fu Macky Sall nekkoon, te état continuité la, président bu bees moo fi nekk, mu ñëw foofu.
Voilà. Mais Ousmane Sonko, à chaque fois ñu gis ko, bien vrai que ne c'est le PM, moom mooy le premier ministre bu Diomaye, gouvernement bu yees bi. Maanaam Ousmane Sonko, à chaque fois ñu nemmee ko ci côté ki nga xam ne moom mooy le président Bassirou, ba am na sax ñoo xam ni ñi ngi naan Ousmane Sonko dafa war a respecter protocole bi, Ousmane Sonko par-ci par-là digganteem ak Diomaye. Loolu boo koy dégg, nan la lay def? Voilà, ñiy wax loolu.
Wax yàqu la, parce que dañ ne la Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Boo xoolee Sonko ak Jomaay ba dem na ci élection yi sax la mooy 54 virgule yi ñu am, boo ko xoolee day tax taxawaay 9. Li may wax nag xadaat la, sirru la ci képp kuy yëngu ci wàllu lasraar. Ba 54 virgule yooyu boo ko jëlee, lii da lay jox 9, muy 54 virgule bi daf lay jox li nga xam ne mooy kenn la suñu borom gi. Gis nga li indi Sonko Jomaay, Jomaay Sonko du hasard. Yàlla bu lay jox nguur daf am yi muy àndal. Gis nga yàlla moo ñëw, ndax réew mi jàppoon nañ ñi fi nekk duñ fi jógee, ñu yàgg koo xeex. Ousmane ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye wartoonu dugg ci kaso bi, waaye lu yàlla dogal la, lu mu bind la ci jëm ne ko da nga fay jaar. Pour ma jàngalaa Sénégalais yi ne la mën ngaa génnee ci biir prison bi jël réew mi, ndax yontu yàlla Yusuf ba mu koy def jaaxaloon na nit ñi, jàppoon nañu loolu mënul am. Mu xëy jël réew ma, redressé réew ma, defar ko. Taxawaay boobu ñu am ñoom ñaar, boo demee ci wàllu baatin, ci wàllu surru, ñoom ñaar benn la. Yàlla moo ne woon 2024 bi lépp lu nekkoon ay caaxaan ci réew mi ak ay tappale ak mbuxum dina jeex ci réew mi ba jeex takk, ma indil leen ñi nga xam ne ñoo war a defaraat réew mi. Lii mboolem kuy nit ku baax ku mas a jaar fii, yàlla na yàlla xaare leen aljanna, ñu jaar fi ci lañ doon xeex ci réew mi tey. Lii lañ doon ñaan. Ñu tàmbalee ko ci imam Alioune Badara Ndao, jaar ko ci alxaadi Sidy Lamine Niass bi nga xam ne mooy borom wal fajri, imam Samba Diallo, ma al Samba Diallo benn, ak ñu bari ba ngay dem ci jamonoy Serigne Fallou. Lii lañ doon xeex te mooy réew mi tegu ci yoon, tegu ci dëgg. Kenn ku ci nekk la nga moom ñu jox la ko, jox la sa àq. Réew mi bu tegoo ci yoon, tegu ci dëgg, ku nekk da nga ciy gis sa bopp. Waaye xam ngeen ne caaxaan yi ñu nekkoon di ku la neex jël di ko fay, jàpp doomu aadama yi nekk ci réew mi di indi ko économie gu réew mi nga di leen xeex, milliardaires yi nekk ci réew mi nga di leen xeex, ku ëpp doole di ko xeex. Loolu la yàlla ne woon lii dina jeex takk, te yàlla teggi na ko ci suñu bopp. Moo tax ñu ne alhamdulillahi rabbil alamina. Ñoom ñaar nag duñ tàqalikoo de, ndax li ñu bëgg mooy sénégalais, maanaam ñaar ñu ànd di xeex ba jot pouvoir bi, ñu bëgg leen séparer, ku ne toog ci ruq. Saytaane yi ak naafeq yi dañuy daal di mën a jóg nag, daal di dem ci ndeyaane ko: ah, dégg nga sa mbokk mi.
Bu ñu jógee dem ci saa Njóogu ne ko dégg nga diw. Bu ko defee ñu dem ba séparer leen, parce que gisoon nañ Mamadou Dia jaaroon na fi ak Senghor ak fenn yaag tappale yi jotoon a am ci dëkk bi ba ñu jàpp Mamadou Dia tëj ko ci kaso bi, te lépp nekkoon ay caaxaan. Loolu la ñu bëgg te loolu du jàll. Loolu moo tax ma ne la Sonko Jomaay, Jomaay Sonko ji day continuer ba ilaa ajalin abad.
Voilà, merci beaucoup imam Serigne Cheikh Sall. Tey nag moom lañu daal dalaloon suñu plateau Au cœur de l'actu. Waxtaan bi am na solo lool lool lool. Imam, ma lay jaajëfal di bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak ñu doon bàyyi xel.
Jërëjëf Ndeya, ci am mbégte teew ci sa plateau parce que dañu yàgg ba pare itam, macha Allah, ñu xam la ci sa taxawaay ak liggéey bi ngay def. Moo tax ma ne toujours rek dama lay ñaanal Yàlla di gën di yokku ndomba tànk yi ba nga dem sax ba àgg nekk Al Jazeera wala BBC di def foofu journal, ñu lay seetaan ne ah, suñu Ndeya baa ngi nii. Di wax rek ne ñu ànd ak dal tuuti te xam ne réew mi lépp dina soppeeku. Ñu xam ne président Diomaye mi ngi ci liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne bis bu ci paree, lii Sénégal yi soxla te muy dund gu yaan wàññeeku, lekk geek naan gi lépp wàññeeku, luyaas yi wàññeeku, carburant bi wàññeeku, ku bëgg a tukki tukki, fu waay bëgg a dem ci àdduna bi wuti marchandise di kat, ñii commerce lépp di dox, ñiy bay gis ci seen bopp, ku soxla engrais bi ak jiw yi am ko, ñi moomoon seeni suuf ñu delloo leen ko, suuf si ñu jaayoon ñu nangu ko delloowaat ko seeni borom, ñiy jàngale gis ci seen bopp, muy jàngale alxuraan, jàngale arabe, ñiy jàngale tubaab, tout université di dox, lépp dina soppeeku. Réew mi moo tax ma ne nañu ànd ak dal. Ñi nga xam ne ñooy doomu daara yi, nitu daara yi xeex nag tey, lii ndam la ci ñoom tey, ndax ay sëriñi daara yu jóg di xeex ba jël pouvoir bi teg ko ci ay nit ñoo xam ne ñu wóor lañ. Président Diomaye Faye nit ku wóor la. Dégg nga président Ousmane Sonko li mu la wax ne la moo ma gën a wóor, ku dal la, ku yaru la, ku baax la, ku wóor la, mais ku am kaddu la, te ku fonk doomu aadama la pour diglu la. Li gën a am solo mooy ci kilifa mooy ngay diglu nit ki, te loolu daa daje ci moom. Jikko yi nga xam ne Yàlla moo wax ne bu dajee ci doomu aadama ji jox leen ko réew mi wala jiital leen ko ci seen kanam, jikko yu baax yooyu muy mandarga islam ak diine boobu dafa dajee ci moom. Te bi mu demee ci kër kilifa diine yi, yaakaar naa kenn ku ci nekk gis nga ne ah, kii kat yar bi nekk ci moom, mais xam-xam bi nekk ci moom, dal gi nekk ci moom, képp ku amoon loo doon wax, yaakaar naa mujj nga wax ne maa ngi rëccu ay lay wen. Alhamdulilah ci président bi nga xam ne gis nañ ko, Yàlla joxuñu ko ci 2024 bi. Kon dañuy wax ne Yàlla Yàlla jàppale gouvernement bi, jàppale président Diomaye Faye, jàppale premier ministre Ousmane Sonko, mboolem gouvernement bi, ba procès bi ñu tegoon ci Sénégalais ñëpp gis seen bopp, réew mi naat ba kenn dootu ko bëgg a génn, ci barke bi yonente bi alayhi salatu wasalaam, barke alquranul karim. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Voilà, merci beaucoup imam, ma lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi doon ñu bàyyi xel ak Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci régie bi aussi, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, muy def liggéey bu am solo, macha Allah. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje ndiki ëllëg ak jàmm ak beneen ak keneen koo xam ne dañ koy daal di teg suñu plateau ngir seq ak moom waxtaan. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.